Mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Waaye nag nee naa leen, xam naa ne namoon ngeen ñu, waaye ñoo leen raw bu baax a baax a baax. Saa su nekk rek ñu leen di béggee, di am contentement ak fierté ak mbégte di ànd ak yéen ñi ngeen xamante ni yéenay mbokk internet yi ñu seetaan, ñu leen di béggee saa su nekk. Nee naa la damay daal di jàll rek ba Touba, daal di nuyu ki nga xamante ni nii mooy Thialla Ngom. Waaye nag nee naa la di ziar Sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax, borom mbég meeg ree jeeg taar bi. Mbàkke Balla, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Jamono ji nee naa la xel yëpp nga Touba, ndax ku nekk xam na ni 18 safar teroo na, ta bu teroo rek képp koo xamante ni murit nga rek, nee naa la murit yi ku leen yoreel bor fay leen, ku ñu yoreel bor bàyyil bañ màggali ji ba ñëw, ndax nee naa la ndigal la. Saa su nekk rek noonu la ñuy àndee ak yéen. Nee naa la émission Jaljali duñ ci wéet benn yoon. Saa su nekk rek dañ ciy ànd ak ay invité yoo xamante ni tubarkàlla ay ndaanaan lañ, waaye nag bu ñu waxee nit ñi déglu leen. Ba tax na nee naa la sama invité tey moom kenn dootu ko présenté, ndax mi ngi bëgg a miin plateau Jaljali, muy Tacko Création, ma nga fee ca diwaanu Kër Massar. Tacko tey moom laa dalal ci plateau bi. Tacko, nuyu naa la.
Fay naa la soxna Daba, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte di ak kontaante di teewaat fii. Kër gi nga xam ne sama kër la.
Waaw, loolu Waaw.
ndax sa kër la. Comme sa kër sama kër la.
Waaw.
Di leen naan namoon ngeen ma, mais maa leen raw fuuf. Ñëw tey si émission Jaljali. Nar koo toj.
Waaw.
Ba mu ne rajax.
Tey nag émission bi yaakaar naa ne day ala daw me, ndax nee naa tey émission bi bari na te bokkul, ndax tey nee naa leen di ngeen dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya, fukki penc yeeg ñaar yëpp yëngu. Ndax nag ku nekk xam na ni boo leen ñu gisee tey ak suñuy musóoru yaañ yi, xam ni jeeg daa war di musóoru. Ndax boo xoolee Daba Ceena dafa laal veram bu baax, daal di ñaf rose am ci suuf, waaye boo gëstoo dem ci Tacko dafa def rouge daal ci dóor vert. Kon nag tubaarkàlla tey daal di nduroog plateau bi, plateau Sénégal 7. Tey nag nee naa la ñu indi thème bu am solo. Nee naa la ab jeeg day musóoru, ndax suñu maam yu njëkk ya baaxoo ñu woon bopp neen, ndax nee naa la bopp neen mën nga cee jële lu ne, mën nga cee jële wasin bañ a takk sa bopp, sa mérite yeeg nga am feebaru xel bari na ci réew mi. Nee naa la mën nga ci tamit def bopp neen génn sa bopp di métti teew sedd. Maanaam ab jeeg dafa war a musóoru. Moo tax nag Tacko Création defar ay musóorum yu baax. Nee naa la tubaarkàlla moom day créer rek, waaye tey dafa ala daw me, ndax nee naa la musóoru dafa bokk ci li nga xamante ne ni mooy suñu ponki lislaam, nëbb sa bopp. Ba tax na Tacko tey loolu dañ cee bëgg a yaatal ci jeeg boo xam ni du muur boppam. Tey loolu la ñuy yaatal, xuus ci waxtaan ci bu baax a baax a baax a baax.
Non Daba, budul dara di dara di dara, musóor dafa rafet.
Torop.
Di moo tey sañse. Jigéen boo musóoruwul da ngay mel ni satala gu amul kubéer.
Dëgg la.
Waaw, naa satala bu amul kubéer lan la?
Gambo la, waaw.
Mi ngi noonu. Jigéen bu am bu musóoruwul.
Zéro la.
Zéro la.
Waaw.
Dadi waxuma la sax wér-gi-yaram gi ciy nekk, mais taar gi ci nekk, belli gi ngay belli.
Wallaay.
Jar na ku nekk daw seeti Tacko Création.
Dëgg la.
Waaw.
Tacko, ba tax na nee naa la dañ ciy xuus, ndax nee naa la li nga xamante ni nii jigéen ñi léegi musóorootuñu Tacko. Jigéen ñi musóorootuñu. Waaye ku gis sa musóoru yànj yi, gis ni mu rafete, te léegi nag xale yi dañoo jël muuru ak musóoru. Waaye nag biñ ko jëlee, jëluñu ko au sérieux, dañ ko jël ba koo def mode. Est-ce que yow loolu ànd nga ci?
Non, musóor warul nekk mode, ndax bu dul dara lu ñu suñu diine sant la. Ku ko deful it da nga def la la neex. Mais ku ne xam na ni jigéen boppam warul feeñ.
Dëgg la.
Ndax bu doon lu loo xamante ni lu war la, suñu borom duñu ko sant. Comme dañu ko sant ba pare, ñun ñu daal ci génnee création bi nga xamante ni si musóoru fu ne am na. Musóoru tëdd sax am na. Ma damay defar musóor yoo xamante ne pour tëdd rek la.
Yow mii?
Waaw.
Da ngay defar ay musóor?
Musóor yoo xamante ne pour nga war a tëdd rek la. Ci nga Daal di koy musóoroo.
daal di koy musóoroo. Te day jongo ma ba mel nii.
Waaw, xam nga ne kon may Tacko Création.
Looloo am.
Mi ngoog. Waaw, su ko defee nag booy dem marché musóoram am na. Booy dem bitig ba musóoram am na. Booy dem xew musóoram am na. Booy dem anniversaire musóoram am na. Kon xam nga ni kon jigéen warul def bopp neen.
Déedéet.
Waaw, comme musóor yooyu yëpp te dem demukaay yooyu am di. Marché ba, bitig ba, xew ba, wala tëdd, wala leneen ak leneen ak leneen.
Kese.
Te yooyu yëpp defar naa musóoram toog.
Dëgg la.
Kon jéeg gi dama bëgg ngeen bàyyi bopp neen. Yéen déjà am na si ñoo xam seen bopp du jag.
Déedéet.
Kon Tacko bu defaree ay musóoram da leen di arranger.
Dëgg la.
Waaw, dee leen musóoru. Musóor day mottali sañse, day yokku filingub jeeg.
Dëgg la.
Jeeg day musóoru.
Waaw.
Cagal ko ba mu ko des fois nga def ko ni mu muur benn bët bi. Naan ko alaaji yow loo wax?
Nga ne cum déggal li. Man Tacko dafa ko bëgg nag, tubarkàlla, nee naa la dafa bëri feeling. Waaye it Tacko, nee naa la fii émission Jaljali, lépp loo xamante ni rek day jëriñ jeeg, wala lépp loo xam ne jeeg bi da koy seetaan gis ci boppam, ci la ñuy dox saa su nekk. Moo tax tey ñu indi musóor. Tacko, nee naa la musóor day mottali feelingu jeeg.
Maa la wax de.
Nee naa la tubarkàlla, jeeg bu sañ sa ba rafet, yaa xam dangaa sol sa cuub, Wala nga sol sa brodé wala sax sa voile. Nee naa la daggal sa 3 mètres musóor. Man Tàkko bëgguma musóor gu ndaw.
Non, Musóor gu ndaw day manqué jéeg.
Waaw.
Musóor gu ndaw. Gis nga jéeg da nga war a musóoru ba ku nekk sa kanam naan la pusal sa musóor ma jàll.
Dangaa war a musóoru.
Ba ku nekk sa ginnaaw nii naan la puusal sa musóor ma jàll.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg ci jeeg.
Dëgg la.
Musóor nay wàcc nga def ko bu bande bi patal benn bët bi.
Patal benn bët bi. Dëgg la.
Dama koy bëgg ci jeeg.
Ba pare damaa bëgg jéeg bi musóoru 3 mètres wala 2.
Non, musóor gu ndaw day manqué jeeg. Te xanaa jeeg warul manqué tamit.
Dëgg la.
Waroo manqué ba mel ni juróom yu ñetti réer mu des ñaare ngay war di kandang kandangi.
Wallaay.
Jeeg warul manqué. Da ngay def sa musóor gu rëy, am caaj, am feeling. Man dama bëgg jeeg buy musóoru. Musóor day génnee sañse, day yokk feelingu jeeg, da lay matal daal li nga doon. Da lay mottali. Day fekk benn daba bi nga xamante ne manqué na, cakkatiw lu ndaw na, tuuti na, nga jël musóor gu nga xamante ne 4 mètres la, jël ko muy jolololi.
Mu yololo li mu am feeling, am ca cas di def yu ko saf di filaale. Musóor dafa baax. Tàkko ñu xool suñu mag ñu njëkk ña. Dañ daan musóoru ba mu rafet. Nee naa la ay archives yoo xam ne ay photo la, boo ko indee tey da nga naan gis mag ñi dañuy def seeni nguuka ba pare daal di musóoru ci kawam.
Musóor ci kawam.
Mu rafet bay bëgg a dee. Mais léegi da nga gis koo xam ne day lettu ay renversé yoo xam ne ñu ci bopp bi am na ci 3 weer, jël perruque teg ci, jël musóor teg ci. Est-ce que Tàkko ñooñu war nañoo musóoru?
Déedéet, musóor am nañu ko moom. Dama xool ni nga def ni mu jekkee.
Dëgg la, maa ngi jongo Maa ngi belli.
Yaa ngi bay bëgg a dee. Yaa ngi belli nii. Xam nga ni dadi nag gone koo maasal ci réew mi rek bàyyi na la xel.
Looloo am, dëgg la.
Foo bàyyi foo dem rek marqué fa sa empreinte. Voilà.
Waaw.
Yow xam nga ne moo daray jekk.
Dëgg la.
Waaw, parce que jeeg bi musóoru nga.
Waaw.
Moo tax manqué woo.
Dëgg la.
Jeeg bi musóoru nga.
Waaw.
Tacko Création koo xam xam nga ne jeeg bi musóoru la.
Dëgg la.
Li nga koy gis sans musóor bëriwut.
Déedéet.
Man dama dem ba musóor dafa bu ma deful musóor sama kanam day wéet.
Doo nekk.
Parce que ñëpp dañ ma xamee musóor. Des fois damay naan damay changer look sax, ñàkk musóoru, mais du ma nekk en l'aise. Bu ma musóoroo si lay gën a sentir sama jongo ma nag.
Dëgg la.
Ci lay gën a coquette coquette yi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga man da Yàlla dafa def ndaama laa.
Ndaama nga.
Ndaama laa.
Waaye ndaama yëgul njool.
Waaye musóor may mottali.
Dëgg la.
Moo tax duma ko bàyyi ginnaaw.
Wala musóoray mottali bépp jigéen.
Waaw.
Ndaxte nee naa la musóor dafa bokk ci filimu jekk. Ndax nee naa la nga sañ sa sol sa marinière rek daal di dóor sa musóor, dafa jongoma. Nee naa la nga def sa grand bu baax dóor sa musóor, dafa jongoma. Ndax nee naa leen biteel day am kubéer. Tubarkalla. Man dey wax dëgg Yàlla dañ naan musóor ma musóoru daba. Man loolu la ñuy wax parce que damay jël 2 mètres def ko musóor di ko musóoroo, wala ma jël 3 mètres damay musóor ba pare sax ñu ne ma waaye yow yaay musóor sa bopp. Man leen waa.
Waaw.
Ndax bëgg ku mu ko bëgg. Ndax musóor day mottali sa jongoma.
Day mottali sa jongoma.
Musóor dalay may ndëgër laay. Musóor dafa baax ci jeeg. Nee naa la musóor ak fereyam. Jeeg bu ndiggam amul fer, zéro nga.
Zéro la.
Waaye jeeg bu boppam amul musóor, duma ko bëgg, zéro la.
Zéro la.
Kon nag jeeg gi damaa bëgg ñuy musóoru.
Waaw.
Ndax nee naa la tagal dafa bokk ci ay feemi jeeg.
Xanaa xamoo balaa ngay xam bandi jeeg dëgg mu tagalu. Balaa ngay xam bandi jeeg dëgg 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 mu jël musóor ni tegg ca bopp ba.
Yaa wax lii.
Maa la wax lii.
Xale yaa ngi lay bàyyi xel.
Mooy yow xale yi jox leen ma nopp bi. Dama ni balaa ngay xam bandi jeeg dëgg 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 mu tagalu. Yàlla bu mu ko tagal nag, nee naa la ba wengal ko nii.
Màcc.
Benn bët bi feeñ.
Benn bët bi.
Loo laaj am ko.
Waaye Tàkko dañoo jub événement bu mag muy màggalu Touba. Man rafetlu ma nga dem ba Touba di bàyyi sa bopp boppu neen. Te sa yi musóor yi dafa jongo ma lool.
Non, dama génne yeneen i musóor yoo xam ne sax pour màggal gi. Dama ko bañ ba tuddee ko musóoru màggal. Ndax ñun Waaw, taalibe lañ te ndigal la ñuy jëfe.
Lii nga def. Tàkko loolu dañuy daagu ba sa kër.
Suñu góor ga sell ga ba mu wootee ni mees bu mu fi duggati ba tey jii événement màggal dama koy waajal.
Dëgg la.
Génneel leen musóor yi nga xamante ne si kenn du la ne sib.
Bi sëñ Muntaxa ne bu musóor duggati.
ba mu Nee bu musóor ñëwati Touba, kii greffage ñëwati Touba ba tey jii dama créer ay chaque màggal damay créer musóor bi nga xamante ni di nga mën a dem jumaa ja, Baay Faal du raq sa ndigg, di nga mën a dem kër sëñ ba, Baay Faal du la mbéj, di nga mën a dem kër foo bëgg a dem, Baay Faal du war sa bopp.
Dëgg la.
Parce que la ñuy tere doo ko fa def, lañ fay tere doo ko fa def. Comme que nag dëkk bu sell la te kilifa ga dafa am lu mu fa woote te Yàllaa ko njëkk a woote. Muy sell.
Dëgg la. Muy sell.
Giw mën a dugg fu nekk.
Dëgg la.
Ndax jigéenu jullit rafet na ci bu julli jotee doo changer sa Rafet na ci bu julli jotee doo changer.
Sa colin, dëgg la.
Boo demee Touba heure boo bëggee juggi si jumaa ja doo àbb kol.
Déedéet.
Waaw, léegi nag dama defar ay musóor yi nga xamante ne noonu la mel. Musóor yi musóor la ba pare ànd ak kol.
Musóor la ba pare ànd ak kol.
Comme beere la. ba pare ànd ak Ànd ak kol.
Waa Tàkko nag xam nga ni musóor yooyu waroon nga ko fi indi tey. Waaw.
Non, surprise la.
Surprise la.
Surprise la. Am na yeneen yu ñëw.
Waaw.
Mais yooyu surprise la. Ku bëgg lu baax rek na ma fa fekk.
Xam nga rek béréb ba yow xam nga fa.
Bu baax a baax.
Comme dab rek.
Dëgg la yow, waaye tàkko musóoru màggal yi loolu dañ ciy waxaat, dañ ciy ñëwaat, jar nañu fekk la ba ca bërëb ba, ndax day am solo lool. Saa su nekk rek nee naa la lu bees tàq lu nit ñi bëgg, soxla ko, jeeg ji bëgg ko di ko wër, fii lay amee ci Sénégal 7 émission Jaljali. Ba tax na nee naa la dañuy xuus. Tàkko damaa gis fan yi passé jeeg boo xamante ni nii jëkkëram da ko takkal wujju, mu yor peelam di daaj ay buntu saalam, di jël peel ba di yàq fenêtre aluminium yañ ko defaroon. Moom daal lépp loo xamante ni baax na ca kër ga wala verre la rek, ndaw si jël na peelam dóor ko ca ba lépp wàcc. Tàkko, est-ce que ab jeeg war naa mel noonu? War nañ ko takkal wujju mu def noonu këram?
Jox leen ma nopp ba pare. Balaa may avancer na ma nit ñi jox nopp ba pare.
Jox nañ la ko.
Kooku du jeeg.
Jeget la.
Kooku jeget la. Kooku du jeeg. Jeeg day am maanaa. Jeeg day am nu mu mel. Jeeg day am mbañukaay, day am rusukaay.
Am personnalité.
Am personnalité si boppam. Kooku yorul jukkoy aawo, yorul jukkoy ñaareel, jukkoy boppam la yor. Kooku yorul jukkoy aawo, yorul jukkoy ñe, ndax aawo bu baax day am valeur.
Aawo bu baax
day am valeur. Aawo bu baax day uuf, day yaatu ginnaaw, day yaatu ba mel ni mbaaw.
Waaw waaw.
Kooku du jeeg, jeget la, du ñaareel.
Te du aawo.
Te du aawo.
Kooku lan la?
Kooku kenn xamul lu mu doon.
Maanaam kooku kenn kon considéré wu ko ci jeeg gi.
kenn Looloo tax mu defee nii, kooku boppam a ko tooñ.
Danga naan kooku kenn considéré
du jeegum dara. Kooku jeget la.
Waaw, lu waral mu nekk jeget? Lu waral nekkul jeeg?
Manqué ni borom kër gu ñuy dab di ñand moo waral mu nekk jeget. Xam nga ni kii jëf ji mu def, bu fa jëkkëram taxawoon mu soode ko.
Wallaay akaleer.
Kii bu ko jëkkëram jege woon mu daggate ko.
Nam doon tase fenêtre ya di bu ko jëkkëram jege woon mu tase ko boppam.
parce que kii amul Daba, kii dafa soxor.
Dëgg la.
Kii ku iñaan la. Kii bu dee Yàlla dafa def ni jëkkër ji dafa luyee foofu nag.
Dëgg la.
Yàlla moo xam de.
Wallaay.
Bu dee Yàlla dafa def ni jëkkëram da ko luyee foofu, même bu ko luyee lay foofu, teg na ko ci condition bu baax. Ndax ku xool këram gee xam nga du kërum maa ciipi.
Déedéet.
Këram gee ku ko xool du kërug maa ciipi.
Xam ne ki ko ko jox Dëgg la, ki ko ko jox nawloo na ko ba dugal ko ci biir kër gi.
Kër gu baax la. Ki ko jox nawloo na ko Waaye moom jorta nawloo.
Déedéet.
Ndax ki nga xamante ni xaw ma de problème nan la demee, xaw ma ni problème demee, xaw ma dañ ko takkal wujju, xaw ma, mais lu mu mënti doon li mu def jaru ko. Te lii du doon way buy fay. Yow moom laa wax, boo gisee sama vidéo xam ne yow laay waxal.
Waaw.
Lii nii du way buy fay ba si ay sëtam la.
Dëgg la.
Xam nga ne mooy li ma doon wax rek, yooyu yii la ñuy def.
Ah tàkko, man mënumaa concevoir parce que moom boo ko gisee sax xam ne bi muy toj vitre yi parewul. Te tubarkàlla nag xale yu góor yi dofuñu, seeni yaay yi dofuñu, seeni sœur yi dofuñu.
Ma ne yaayu góor ñu defuñu.
Dëgg la. Ndaxte nag koo xamante ni nii yow sa borom kër la, nga war koo jox àqam ak yelleef. Naam, jox nga ko ko mu takk ji bu jabar. Bu takkee jabar dangaa war a gën a yéegal sa grade. Bu takkee jabar dangaa war a gën a kontaan, ndax nee naa la boo téyewul sa jëkkër na nga ko war a téyee, bu génnee keneen du ko nopp. Kon nag bu génnee ba keneen nopp ko ba bëgganteeg moom ba takk ko, ba mu ñëw wax la ko ne la takk naa jabar, yow da nga cee war a am fierté ak contentement, waaye di jëli peel di yàq. Ka ngay yàqal yàqaloo ko. Dangaa defe ne moom ngay yàqal, yàqaloo ko, sa bopp nga yàqal.
Ndax fi mu nekk nii moom la Sénégal di joobe.
moroomu jéegam yëpp nawlootuñ ko.
Moom la Sénégal di joobe.
Dëgg la.
Moom la Sénégal di joobe.
Amul benn moroomu jéegam bu ko nawloot.
Moom képp képp ku koy fréquenté rek war ngaa am gàcce.
Dëgg la.
Moom ku koy fréquenté war ngaa am gàcce, ndax wax ma sa xarit, ma wax la sa jikko.
Sa jikko.
Ndax lii mu def nii tegu ko fenn.
Dëgg la. Wallaay.
Kii ku soxor la, ku bon la, ku iñaan la.
Nee naa nag jigéen ñëpp dañoo war a takk nag ay banderole rouge.
Déedéet, kii dafa yàq deru jigéen de.
Waaw, daa di ndaxte këram nga mu jàpp di ko dëbbate ba mu mokk, fan la ko teg?
Mais nag am na jigéen ñu diñ. Dafa yàq deru jigéen.
Yàq na deru jigéen.
Dafa yàq deru jigéen.
Tubaarkàlla.
Waaye nag ña daan baax ba tey jii ña ngay baax.
Ñi baax, Dëgg la.
Aawa ya doon doon noble ba tey jii ña ngay doon noble, ña nga toog seen kër.
Ñi doon noble di uuf Wallaay.
Boole wuñu dara, patak organisé la ñu def.
Dëgg la.
Toog jàpp lu leen seen
Nee naa la aawa yu baax yépp léegi seeni doom dañ leen naan ya ta yaay, naan ñaareel bi tanta.
Naan ñaareel bi tanta.
Doomi ñaareel bi sax tanta lay wax.
Mais loolu nag pareen saay Pareen saay góor a koy liggéey.
Naan aawa ba yaay. Dëgg la.
Man loolu dama ne góor a koy liggéey, ndax da ci am ñoo xamante ne dañoo jeng ba weng, mbagg la ñuy doxee.
Dëgg la.
Daf ci am ñoo xam dañoo jeng ba weng.
Am nañ ci part de responsabilité.
ñoo tas seen kër. Ñooy tas seen kër, ñooy seytaane yi, ñooy fii parapet ji, ñoom góor ñi.
Góor ñi.
Waaw, ndax fu ñu dem tararari fa, sos fa, wax fa lu dul dëgg. Nooy def bu ma la gisee bëgg laa rey.
Ko li ma gën a naqari ci góor ñi, dangay ñëw ci sa aawo ni ko su ma ñëwee fii laay am jàmm, su ma ñëwee fii laay suur, su ma ñëwee la sama biir di fees, dama yàqamte ay ci yow fee, du ma fa def dara, du ma fa sëy, damay stressé wu ba aawo ba jàpp confiance, nga dem ca ñaareel ba ni ko yaay sama xarit, ñaareel xaritu jëkkëram, su ma demee cekke ci sama aawo du ma nekk ci yow laay ñëw nekk.
Ñooy góoru fii
Ñoom fu ñu mën a baaxalee seen guddi daal ba mu baax rek noonu lañ ko.
Góoru fii parapet yi.
Loolu tamit kañ lay jeex ci réew
Góoru fii parapet yi, góoru fii parapet yi. Mais ba tey jigéen ñi laa mere rek.
Jigéen ñi laa mere.
Waa tàkko, loolu ci jigéen ñi mën ba nga leen ciy mere.
Daba lu ma góor mën a wax du tax man may rëppi rëppee ka nangam ak nangam ak nag. Góoru léegi si dañ koo jar. Ñi nga xamante ne boo xëyee, boo tëddee, da ngay ni ko sama mag jëmboo jëmbaay di waxee, taqale fii ba fajar. Jar nañ ko.
Dëgg la, déedéet.
Ñoo xam ne da ngay fanaanee taqale fii ba fajar.
Dëgg la.
Jar nañoo toju vitre rek nii. Yaa manqué.
Maa la ko wax, yaa manqué ba mel ni ñetti dërëm.
Kii moo manqué.
Dëgg la.
Nga xamante ne boo xëyee di xooña ko ren jam pour mu baax, pour nga jariñu.
Waaw, dëgg dëgg.
Kooku dina ma jar toj vitre. Du ma ko toj.
Xam naa góor ñi koy déglu ña nga naan dégg leen la ñuy wax, waaye nag c'est normal. Nee naa la géer goo gis rek sa ngóor a dem na, ndax nee naa la nit ci àll bi di fo wala nga fowe sa bopp ba jaratoo dara.
Du ma ko toj. Mi ngi noonu. Kon kooku jaraluma toju vitre.
Loolu nag nee naa la yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku war na laa takkal wujj ngay jël ay vitre di toj, di daaneel, di waddal, pour lan?
Manqué. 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 Mel ni ku yore rab.
Pour lan? Waaw,
Mel ni ku yore rab. Moom ci boppam moo manqué. Gis nga kii nii mooy li ma la wax rek. Du jeeg jeget la.
dëgg la.
Kii du aawa du ñaareel, yorul ju koy aawa, yorul ju koy ñaareel. Ndax aawa bu baax, aawa bu baax du ko defee nii.
Ji koy boppam la yor. Dëgg la. Déedéet.
Aawa yu baax yi ñi ngi yor seen dignité. Ñu takkal leen jabar, ñu am fit toog affronté ko, téye seen sëy, téye seen doom, uuf seen njaboot, kenn xamul leen dara.
Dëgg la. Wallaay
Aawa bu am fulla noonu nga koy defee. Te ñi ko fiy def ñi ngi bëri.
wallaay.
Moom lii nii dana ci wéet.
Xam nga lu ma naqari? Jiitu ca kër ci kër sa taat ni fu nga ca bit.
Mooy jiitu ci pax mi sa tànn fu ngi ci biti.
Dëgg la. Li sama maam daan wax, ndaxte nit war ngaa diiñ, am personnalité, am fulla, am fayda, ba ka lay fekk si kër gi bu ñëwee naw loola.
Looloo ko dal nag moom fi mu nekk nii.
Waaye li gën a bon, ñu takkal la wujju nga wax ci wax jootul fay mi njóombi kam mi naan sàngara nga wax ko ci te du tee sëy ba day am, du tee takk ga day am, du tee ngoro ga yow mënoo ci dara.
Munu ci dara dara.
Yaa ngi may dégg? Nga wax ci loo xamante ni tey jii day ñaaw lool ba dootul mën a rafet. Ba bu jéeg ba ñëwee ca kër ga def la noonu, na nit ñi arrêté. Wala yow ma ko doon wax nga dem ba sa jëkkër di la naw lool. Loolu laa tuddee jiitu ci kër sa taat ne ca biti. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal.
Wallaahi yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal.
Nit war ngaa am personnalité, am dignité, toog sëy te Yàlla rek tax.
Daba li xew démb ci internet bi.
Dëgg la.
Yow mii jigéen boo koy xool da ngay rus.
Da ngay rus.
Yow en tant que jigéen, nda man jigéen jëggën laa ci laay wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Jigéen jëggën du ko defee ni mu ko defee.
Déedéet.
Bu nekkoon dañ ko takkal àdduna ak li ci biiram, 25 jéeg indil ko, wareewul defee nii.
Wareewul defee nii. Déedéet.
Parce que alalu jëkkëram bu ko yàqee boppam la yàq. Bu dee jéeg bu baax la, bu dee jéeg bu baax la, ñu jël la teg la fan la war a teg, say moroom fekk la fa naw la.
Wallaay, bu dee ji dëgg la ak a leer.
Ñooy yaay werante ak sa jëkkër wala takkal na la wujju, ngay jël di yàqate lam kii bu ko jëkkëram jege woon da koy saaf.
Maa xam nga ni wayam wi dootul fay.
Dootul fay ba abadan daay man, dootul fay, way bi dootul fay.
Ilaa yow mi dini ba ci ay sëtam. Bu ñu mayee sëtam sax dinañ ñu def leen attention kat maamam daa tojoon bañ ko takkalee wujj, daa tojoon ay vitre jëkkëram.
Def leen attaque. Xeet gam bokk de, ku leen di takk di nga am loo sóoraale.
Maa la wax, wallaay dëgg la, wallaay
Ka jëm ci xeet gam nekk dana yàq boppam, yàqal ay doomam, yàqal ay sëtam.
dëgg la, dëgg la,
Li mu def nii, parce que internet lu ci dugg di dañ.
wallaay
Ku tàppe Google mu jox la ko. Xaw ma nu mu tudd nag.
dëgg la, dëgg la, wallaay.
Moom jeeg bi man Yàlla bu ma ko xam.
Te nee naa la internet lu ci xase dugg jeex na.
Jeeg bi nga xam dafa agressif.
Bu dee lu ñaaw la day continuer di ñaaw, bu dee lu rafet la day continuer di rafet. Kon lu ci nit di dugal rek nañ ko xam.
Maa la wax lii.
Tàkko moom jéeg bi am na beneen jéeg boo xamante ni jëkkëram da koo takkal wujj, fekk jëkkëram a ngi élevé ay ginaar ci kaw. Bi mu ñëwee ni ko takk naa jabar, te moom ñaareel la de, ñetteel lañ ko takkal. Waa du ñaareel bi moom daa ñëw fekk si aaw bi.
Dafa fekk si.
Moom ñaareel bi ñu takk ñetteel, moom ñaareel bi keroog poulailler jëkkër ji ginaar yëpp da leen a posone ba ginaar ya sedd guy
Kooku xanaa xamoo jëkkër jaa am sens, jëkkër ja la doon posone.
la doon posone. Dëgg la.
Jëkkër ja gis nga bon.
Est-ce que jar na ko? Ba pare toogul ca sëy booba, toogu ca parce que ñi mu rey ak ay bakkan lañu yor. Ginaar yooyu ay bakkan lañu yor di nga posone leen ñoom ñëpp ñu dee.
Wallaay.
Moo tax sëyam ba noonu la ca dijjiti koo jóge ca toogu ca, ndaxte àq la.
Du ci toog, du ci toog, du ci toog. Man gis nga li may wax ci jéeg bu manqué rek. Jéeg bu manqué gëmul boppam mooy def loolu.
Dëgg la,
Ki gëm boppam fees place am doon li mu doon, kooku buñ ko takkaloo 20 jéeg ñi ñoo fekk si ko, du buuse, du yëngatu, te dina leen boot, dina leen roggante.
dëgg la. Déedéet. Aka leer.
Waaye jéeg bi nga xamante ni manquant la, kunkan la, xamul dara, xamul lu baax, agressif na, modde na, bon na, mooy def nii parce que amul leneen, amul leneen, amul feem, amul dara.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mer kii xam nga ne yàgg naa toroxal jëkkëram boo demee, kii yàgg naa toroxal jëkkëram, ki am fitu toj jël peel ak na mu diisee, ah nga jël koy kii waroon naa ngaddaale boppam rek tànk ba des te mu xam ni soxor amul njëriñ, soxor amul njëriñ.
Maa la ko wax. Wallaay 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 dëgg la. Wallaay soxor amul njëriñ.
Ndax tey yàq nga alalam, kii bu ko jëkkëram jege woon peel ba la koy ngadd mu daanu fee.
Wallaay
Moom mooy kan?
xam nga li gën a bon,
Yow yaay kan ba yow kenn du la takkal wujju? Yow yaay kan?
xam nga lu gën a bon? Muñ 10 at yàq ko ci benn bis.
Jigéen ñu bari nag loolu mooy seen defo, mooy defee jigéen ñu bari.
Waaw, dëgg la,
Jigéen ñu bari dinañ muñ ba ñëpp ni muñ nañu, mais balaa ngay xam mbaaxu jigéen nga takkal ko wujju, balaa ngay xam jigéenu muñ kat dëgg nga takkal ko wujju, balaa ngay xam jigéen gu jàpp ñaamburam gu jàmbaare
dëgg la. Takkal ko wujju akale.
Nga takkal ko wujj.
Nga takkal ko wujju.
Dëgg la.
Mbaaxu jigéen foofu lay feeñee.
Ak a leer.
Foofu lay feeñee. Ki nga xamante ne da nga ko takkal wujju, mu boole pat ak organiser, kii nijaay, ah, sama dara manqué wul. Xam nga ñun jigéen ñi dañoo war a gore ci benn côté.
Dëgg la.
Ki la teg fi mu la war a teg, xiifoo, maroo, rafle woo, doxoo fóot ba yàqu.
Déedéet.
Waxoo ba yàqu, jaayoo ba say tànk tilim.
Déedéet.
Defoo dara.
Déedéet.
Buñ la takkalee wujju neen aha, jërëjëf nag.
Waaw waaw.
Jërëjëf, ndax manqué loo ma, xiifu ma, maru ma, raflewu ma, manqué wu ma dara, sama soxla yaa ngi ci. Mais loolu la am na ci ñenn ci jigéen ñi, loolu la ñu tele. Loolu la ñu tele. Li ñuy naan jigéen dañuy da nga leen di jox ñaari saako la ñu yor. Lu baax li ñu leen di defal si saako bu bënn bi, lu bon li ñu def ko si saako bu baax. Bis bu mer amee, lu bon, ñu bàyyi lu baax li jël, donte lu baax li ëpp, dañuy bàyyi lu baax li, jël lu bon li.
ñu bàyyi Waa
Pour lan? Jigéen ñi tamit, góor ñi tamit ay gor lañu.
Dëgg la.
Yor leen fi ñu leen war a yore, dañ leen waxal lu baax, di leen sañse.
seen dara manqué wul. Xam nga ni kii kër gi ñu ko teg ba mu koy toj. Ah, xam nga ni du kër gu bon.
Dëgg neex Yàlla, xam nga nee naa la Nee naa la du këru maa ci bi.
Déedéet.
Du këru maa ci bi, kër gu baax lañ ko teg.
Tàkko léegi damaa ni muñ 10 at yàqu ci benn bis. Loolu xam nga mooy lan? Ñi ci kër di muñal sa jëkkër, di muñal sa jëkkër, toog fa ba fa dara newul, ba dara fekk la fa, nga war a góorgóorlu nag muñ. Ñu war a wax sa borom kër ni ko nag utal ma rakk muy wettali ci kër gi. Bu njëkkoon loolu la suñu yaay daan def, waaye yow nga sëy 10 at, benn bis ñëw nga yàq ko, nan nga ko yàqee?
Daba Man sax d'accord d'accord ma nga sëy mu neex nga naan ko wutal ma rakk, man d'accord ma loolu.
Xam nga ni kii
Man
Waaye tàkko bu fekkente ne neewoo ko sax utal ma rakk, bu nee man kat bëgg naa ut ku lay wettali, nee ko indil.
Voilà. Indil.
Waaw.
Xëy na sax du yomb ci jigéen, ndax kenn ku nekk jigéen nga, jigéen laa.
Dëgg la.
Waaw, kenn ku nekk nay wax li nga xamante ni moom la gëm.
Dëgg la.
Man du ma toog ak sama jëkkër, donte mi ngi may def ak àdduna ak li ci biiram.
Ni ko Déedéet, dëgg la.
Ma naan ko wutal ma wujju, du ma ko wax. Déedéet.
Waaw.
Lu ma mat mat sama place.
Dégg naa fukki dëgg.
Lu ma fees fees sama place. Lu ma ko nob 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 nob, du ma ne ko wutal ma wujju.
Duma ko wax. Ak a leer.
Mais nag bu ñëwee dinaa ko téye.
Dëgg la.
Ndax daf maa téye, daf maa sagal. Daf maa téye, daf maa sagal.
Leer na.
Xiifu ma, maru ma, raflew ma, samay doom manqué wuñu dara. Fi ma bëgg nekk maa ngi fay nekk.
Waaye tàkko maa xam nga ne aawo am na aawo yoo xam ne ñoo takkal seeni jëkkër ñaareel.
C'est mën na nekk.
Am na fii, dafa Dëgg la.
Mën na nekk. Mën na nekk. Man gis naa ko, gisati ko, gisati ko, gis naa ki nga xamante ne jëkkëram defalu ko dara. Gis nga ba mu ko indilee, ba muy muur jabaram sax moom yëgu ko.
Dëgg la.
Ba muy muur jabaram muy sëy si yëgu ko. Seetoo seet la ci am.
Rawat dëgg la.
Seetoo seet la ci am. Lan la lan la lan terewul da ko uuf, boot ko, roganti ko.
Wallaay dëgg la.
Ñaareel ba it amul béjjonu ginnaaw.
Déedéet, loolu dëgg la.
Ndax ki ngay boot, Ki ngay boot bu amee béjjonu ginnaaw, foo koy bootee da lay jam di.
Dalay jam.
Waaw. Ki nga xamante ni tamit da yow dangaa ñëw mu uuf la, mu toog fa mu war a toog, jiitalu ci kër gi, daj lu metti lu nekk lu nekk, yow ba ngay ñëw neex na.
Dëgg la.
Ah, boo ñëwee jox ko cër.
Dëgg la.
Waaw, mais du ma ñëw na la hee man la jeeg bi, boo toppatoo woon sa jëkkër du ma fi. Góor ñii la seen bët dul suur.
Waaye kee toj këram gee, bu ñaareel ba ñëwee way ba ni deng, dëkk ja indi ko ca kër ga, mu gis ko ni ko chéri, xaaral ma uti ku ko defar wala nangam ak nangam, defar këram ga. Léegi moom lam sa yoon duñ jël point yokkal ko ñaareel bi.
Kii Ay point ba mu demee, ba mu tojee la ay point dem, kii amatul point di.
Dëgg la.
Kii ban point la am?
Moo ma jaaxal ba pare yàq di jigéen.
Amatul benn point. Kii bu doon culo fi mu nekk nii xaaju gën a parce que doonatu ko.
Wallaay dëgg la.
Kii gàccal na famille, gàccal ay doomam.
Ba pare képp kuy jigéen rek sa yaram daw na ci képp kuy jigéen rek.
Mi ngoog, mi ngoog.
Yow fi nga toog da ngay xeeb sa bopp ci saa si.
Kenn rafetlu ko. Kenn rafetlu ko, Xam nga lañ leen doon rafetlu?
Ndaxte kenn rafetlu ko, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wujje du noonu.
Lan lañ doon rafetlu? Mu toog fa mu war a toog, jëkkëram teg ko fa mu ko war a teg.
Dëgg la.
Takkal ko wujju, mu téye ko fukki loxo juróom. Ñun jigéen loolu lañ bëgg, parce que ñun jigéen dañoo bëgg sag. Ñun jigéen bëgguñu lu bon, bëgguñu lu salte.
Wallaay dëgg la. Déedéet.
Dañoo bëgg sag. Lii mu def nii kenn d'accord ci benn jigéen.
Dëgg la, Wallaay.
Du jukkoy aawa, du jukkoy ñaareel. Kii jukkoy boppam la yor.
Dëgg la.
Boppam a ko la jël.
Wallaay dëgg la.
Ñii nii seen boppaleen la jël.
Wallaay dëgg la, boppam a ko la Waaw waaw.
Moom moo tax loolu noonu dañuy jàpp duñu am jàmm, duñu bëgg kenn am jàmm.
Wallaay, ndax reewande dina la dugal ci loo xamante ne nii Dëgg la, nee naa la reewande bu demee nag ba sëxëñ day dem soppaliku jaan màtt la.
Mi ngoog, boppam a ko la jël. Na wax ak boppam.
Yaakaar naa ne loolu moo ko dal, ndax nee naa la yëf yi yëfi reewande la. Kon ni nga waxee du yëfi aawa, du yëfi ñaareel.
Xam nga su ko defee Du yëfi ñaare. Xam nga bu ko defee ñu bëri di ñu ngi koy kay kaañoo naan aawa yi dañoo fiir. Wallaay du question aawa yi dañoo fiir de. Aawa ya doon def lu baax ñi ngi def lu baax ba tey.
Ba tey.
Aawa ya doon uuf seeni ñaareel ñi ngi uuf seen lii du jukkoy aawa.
Waaye waaye aawa yëkkati na benn matelas ba tàyyi jox jëkkëram ñaar Yàgg na fee am.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Aawa teraanga bu ne aawa def na ko.
Maa la ko wax.
Lu baax lu ne aawa def na ko.
Ak a leer.
Aawa téye na jëkkëram fu nekk, ki nga xamante ne da ngay nekk ak moom ci néeg buy senn. Ngeen fanaanee toog ba bët set, di lekk sombi, di lekk ruy, ba keroog mu am dem takk ñaareel, terewul nga jël ñaareel ba uuf.
Dëgg la.
Xam nga ne aawa yi am na si ñoo xamante ne ay gor pire lañu.
Dëgg la.
Ñaareel yi it am na si ñoo xamante ne ay gor pire lañu. Mais dafa am jukko boo xam boo ko defee ci yow la nekk.
Dëgg la.
Nekkul aawa, nekkul ñaareel, ci moom la nekk. Jukkoom la.
Ci moom la nekk, dëgg la, jukkoom la.
Jukko bi du jukko aawa, du jukko ñaareel, jukkoy nit lay doon, ci nit lay nekk.
Dëgg la. Waaye lii sax gaw ma ni jikkoy nit la, ndax nee naa la kii dóori verre muy wadd ak ni góor sonne Daw uti fexe ba am kër dugal la ci, tegu la ci mbedd, tegu la ci baraak, tegu la foo xamante ni nii bu guddi jotee da nga fay tëdd, boo xëyee mënoo faa
Ku bon la rek. Soxna Daba, xam nga ni kooku noonu duñ ko won yii musóor.
Déedéet.
Kooku noonu de du teg bii musóor. Ndax moom boppam a ko la jël.
Waa tàkko lii tam waa jàmm la waaye yow tàkko lii tam lan la?
Waaw, kooku boppam a ko la jël. Ku boppam la jël nag xam nga ne du teg musóor bii. Ndax talu ko fu mu toll mi ngi énervé.
Waa tàkko.
Waaw.
Jeeg ji nga xamante ni tey jii dañoo indi waxtaan bi ci musóor. Nee naa la musóor boo ko tuddee rek fi ci penc yeeg ñaar day yëngu, ndax nee naa la sunu magi démb yi dañ daan musóoru, waaye nag nee naa la génération bi dañoo génne seeni feem ak seeni calma ñangaan ba tax na tàkkoo gis nga musóor gi mu këppoo. Tàkkoo, musóor gi nu mu tudd?
Ii, bi mooy jéeg feem kii maa ngi ko tuddee émission Jaljali nag.
Ah, te émission Jaljali am na tur.
Bii.
Émission Jaljali bii moom nga tuddee lii.
Émission Jaljali.
Kon jeex na.
Yéen ñu bëgg émission Jaljali rek.
Waaw.
Laalal leen ma kër yi, abonné.
Te daal di abonné ci YouTube émission Jaljali Sénégal 7.
Di xool suñu émission Jaljali.
Waaw.
Ni ñu koy defee suñuy xeetu musóor.
Waa tàkko nga ni bii moom nga tuddee.
Émission Jaljali.
Kon jeex na.
Na ko ñëpp yëg.
Sànq da nga ne daa am boo xam ne day am xol pour màggal.
Pour màggal gi boobu moom mooy musóoru màggal, moom ma nga place ba.
Boobu moom da nga ko waroon a indi.
Waaw, moom mooy musóoru màggal.
Bu ko defee nit ñi gis ko, ñu xam ne moom mooy musóoru màggal.
Xam nga rek xel day fattu mais bii émission Jaljali pareegul de. Bu nekkee ne ajaa nga, ajaa nga bu la neexee ne.
Boo nekk, ah d'accord.
Waaw.
Da ngay def musóor gi tegoo écharpe.
Bu nekkee nag da nga bëgg dem màggal ba tey.
Waaw.
Bu la neexee.
Waaw.
Nga daal def nii.
Booy dem Touba.
Booy dem Touba.
Waaw. Waa lii tam lan la?
Musóoru Jaljali.
Musóor gi xam nga ku ma bëgg nga may ko ko Fatou Gallo Ndiaye, madame Kane.
Madame Kane.
Tubarkalla.
Jeex na.
Borom sene rek Arburi Ndiaye maamam biram penda Njéeme.
Laay, kooku doomu réew mi la.
Bu defee musóor gi nii ba dem sene rek tubarkalla sama ijaab day def muuraay bu jongo ma.
Macha Allah.
Tubarkalla. Xam naa ni lii bu ko gisee dina ko bëgg ndax nii nga ko defee nii. Xam naa ni Waaw.
Non, xam nga bii Jaljali la. Moom da ngay bàyyi ma defal ko musóoru Sénégal 7 boo xamante ne fu mu génnee rek. Waaw yow.
Dëkk bi yëngu na. Waa Sénégal 7 jóg leen.
Dëkk bi yëngu. Waaw, waa Sénégal 7.
Waaw.
Damay defal Fatou Gallo Ndiaye musóoru Sénégal 7.
Waaw.
Waaw, moom laa koy defal. Xam nga bii musóoru émission Jaljali la.
Waaw.
Mais boobu dama koy defal musóoru Sénégal 7. Na ko ñëpp xaar. Du ay caaxaan.
Fatou Gallo Ndiaye Fatou Gallo Ndiaye de boo ko defaree musóoru Sénégal 7 nee naa la dina ko bëgg ndax tubarkalla nee naa la Amina doomam jooju ak ma koy nuyuwaale du nuyuwaale ki nga xamante ne mooy sama colonel bu ñaawul boobu Ndey Fatou Ndiaye tubarkalla keroog ba nga xewlee fële ku nekk bëggoon naa doon Daba Mbaay.
Fatou Gallo Ndiaye. Oh. Ndeysaan.
Ndax nee naa la Fatou Gallo ji sa bàjjen te doo fi ñaaw ba tax na nee naa la musóor gi may naa ko Amina.
Amina.
Waa doomu Fat Gallo. ba ma ko mayee Amina ba pare dama koy may colonel Ndey Fatou Ndiaye.
Ah, waaw, ba tey baax na.
Ndax nee naa leen Fat Gallo yi seen bàjjen. Tubarkalla te musóor geeg kol gi Fat Gallo Ndiaye laa ko may, madame Kan chéri Kader Kan. Nee naa la jéeg bi ci ruqi bu waxee rek balaa muy waxati déwén.
Kan jàll tukulóor, aywa, madame Kan.
Jeex na tàkk madame Kan sa musóor a ngoog.
Madame Kan. Waaw kay.
Waaw.
Ak fi réew mi toll.
Waaw, musóor yi mbaa cherul?
Non, musóor yi nag moom loo am am musóor.
Loo yor.
Loo yor rek da ngay am musóor.
Kon xam nga tàkko jeeg bi war a tootoo ñu def bopp neen.
Loo yor da ngay am musóor. Déedéet, jéeg warul def bopp neen.
Waa tàkko ba ci bii ma këppoo xam naa ni tubarkalla bu ma jógee fi mu ne wax ji dina ma sonal.
Yow Yow bi nga këppoo xanaa xamoo lii la ànda.
Waa tàkko yow tam lan la?
Ah, pourtant damay fo rek ak Sénégal 7 rek.
Lii ma jàmm. Waa.
Damay fo rek.
Waa léegi nga ni bii ma këppoo lii la àndal.
Loolu la àndal.
Xanaa lii moom lu mu tudd rimbi rimbi.
Rimbi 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 rimbi.
Lii de bëggëj la bu ànd ak suul.
Maa la ko wax de.
Sama tagal bii daal di boole poset bii lii de jeeg bay toj jëkk kër jëkkëram.
Waaw.
Jeeg ba nga xamante ne da doon rajaxe porte ya. Jeeg boobu da xanaa du def bii.
Déedéet, parce que tollu ko jukkoo ma ko sonal. Talul lii jukkoo ma ko sonal. Jéeg bi am jukko bu baax, am comportement bu baax, jéeg bi nga xamante ni danaan siiw jëkkëram wàcc ba mu dogale ko ak potu ndox ak nijaay am ku jéeg boobu laa bëgg muy laal musóor. Waaye jéeg bi nga xamante ne jéegu pel la.
Déggal loolu.
Laal.
Nee naa la Tàkku Création lañ am fii biir Jaljali, lépp fi lay xewe. Nee naa la fer fii lay xewe, nee naa la cuuraay lu neex fii lay xewe, nee naa la jéeg bu mën a sëy fii lay xewe, waaye jéegit bu am ay salañ salañam di def ay musóoram yu baax fii lay xewe. Ba tax na tey Tàkku Création lii la ñu indil ci ay musóor ak yu baax ak yu baax. Waaye Tàkko, lii yow yaa ko créé wala pochette bi?
Sama loxo bii laa koy defaree.
Sa loxo bii?
Sama loxo bii laa koy Moom laay defaree pochette bii.
moom ngay defaree pochette bii? Yaa wax lii?
Maa wax lii, sama loxo bii moom laay defaree pochette bi.
Mu kase ak li nga xamante ni moom lii mbaa jàmm la. Tàkko, lii sa loxo ko defar?
Fatou Gallo Ndiaye.
Ak
bii yaay borom, bii yaay borom. Moom ak musóoru Sénégal 7 bi laay boole, pochette ak musóor Sénégal 7.
Ku ma ko laaj Am na musóoram.
Fi mu ne poset bi daa am musóoram.
Ku laajul musóoru Sénégal 7 poset, ku ko laaj xamal ne bii la.
Léegi yow musóor yi ak poset yëpp Sénégal 7 nga ko Kon foofa toj na.
Sénégal 7 laa koy tuddee. Maa la wax.
Sénégal 7 a koy ngénte si ba mu neex te dara du ko dindi.
Waaw.
Mais lii ëpp na. Lii kenn mus koo gis. Neex nee nañ lii ak sama musóor gee ànd ba pare dafa ànd ak li ma sol. Tubarkalla.
Wax lii dafa Dafa fees.
Xam nga ni lii dëkk bi yëngu na. Tubarkalla.
Lii dafa fees tamit.
Tàkko, nee naa la saa su nekk rek buñ la invité, dañuy daal di gis li nga xamante ni tubarkalla moom la jigéen di soxla. Nee naa la ci wax ju sell, waaye nag nee naa la ci li nga xamante ni moom mooy comportement jigéen. Wax naa la it li nga xamante ni moom la jigéen war a mel. Ba tax na tey dañoo ñëwoon ci li nga xamante ni moom mooy musóor. Tàkko indi ko. Tàkko, jigéen ñi naan mënuma musóoru, mënuma musóoru, man damay defar ba sonn duma mën. Lii teg képp këppi teg.
Mi ngi noonu.
Xanaa lii war nañ ko mën.
Day fekk ni xamuñu Tàkko Création rek.
Dëgg la.
Mi ngi nii, démontable la. Fooy dem def si sa sase, boo eggee daa teggi la nga yoroon.
Waa lii lan la tamit? Daa di këppoo.
Xam nga ne lii mooy tuba yu paate képp ca boole.
Waaw. Tuba yu paate.
Képp ca boole.
Mooy lii.
Muy lii. Lii yomb na. Jël rek def si sa sase, boo eggee.
Waaw.
Munuma la Tàkko Création di bañ. Jigéen du ne munuma, jigéen day tànte.
Tàkko, musóor yaa koy defar ci sa loxo?
Maa koy defar ci sama loxo ak élèves yi ma yor, ñoom ñu ñëpp ñooy defar, ñu ñëppay defar.
Waaw.
Sénégal jëm kanam.
Moo tax jeeg bu naan bëgg mënumaa musóoru, dama ko fiy dindi man. Tàkko, am na ñoo xamante ni du ñu bëgg beere, dañuy bëgg ay tagal. Est-ce que yaa ngi def ay tagal?
Woo nga naar ci buuxum soow.
Woo nga naar.
Ci guuxum soow.
Dégg ooy waaye yow Tàkko, lii maa jàmm la.
Xanaa maa pare.
Waaw, loolu.
Xanaa maa pare.
Dëgg la.
Man jeeg bu bëgg lu baax laay wër.
Waaw.
Jeeg bu riis, ñeme poosam, xam lu baax te di ko def, man jeeg boobu laay wër.
Maa du jeeg buy ñami ñami doo ko wan sa musóoru ngaññi.
Déedéet.
Waaw.
Sama musóoru nga ñi jeeg buy ñemi ñemi du ko gis.
Dëgg la.
Maa la wax lii.
Déggal lii. Say tagal Tàkko tamit lan la?
Yee, ëpp Du def dara.
Te tagal gi du tas, du def dara.
Yóbbul fu la neex.
Defal sa mbuus yóbbu fu la neex.
Defal sa mbuus yóbbu fu la neex.
Du tas.
Munuma laay bañ wala man kat sama musóor gi maa ngi dafa xeewi.
Tàkko, ci musóor rek nga mëne.
Man polyvalent la, foo ñëw maa fa. Maa ngi ci poset bi.
Waaw.
Maa ngi ci make-up bi, maa ngi ci lépp.
Macha Allah, Tàkko Création ci
Maa ngi ci lépp. Tàkko Création lim ëmb maanaam complexe la.
Tàkko, lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni dañuy def bopp neen?
Ma ni déggoo lim sànq mooy li ma wax rek.
Waaw.
Bopp neen day manqué jeeg.
Dëgg la.
Jeeg bu bëgg mat, maanaam jóge ci libre dem ci
Def yaakaar naa ne lii tey ku ko dégg rek boo seetaanee émission bi rek di nga changé, ndax boo leen gisee tey ji dama ceene bii mu def ëpp na.
Jeeg bu bëgg Jeeg bu bëgg a dem ci jóge ci libre dem ci culo.
Dëgg la.
Da ngay musóoru.
Ak a leer.
Waaw, da ngay musóoru. Dafa pourtant musóor boo xëccee nii xëcc nii sax pige mu jox la lu bëri.
Waaw.
Waaw.
Boo xëccee xëcc rek pige mu jox la lu bëri.
Man la satala bu amul kubéer gamm la.
Waaw.
Jeeg bu musóoruwul zéro la.
Waaw.
Musóoru ji leen.
Tubarkalla. Kon nag nee naa la saa su nekk rek émission Jaljali nii lay demee, waaye man nee naa la Tàkko may gëstu di ko gis ci sama wet damay neex, ndax nee naa la bari na feeling. Tubarkalla, lu mu wax macha Allah nit ñi déglu ko. Ba pare nag nee naa la dafay nekk nag nekk fi ambassadeuru jeeg ji. Soo leen déggee man leen ambassadeuru jeeg ji la, jeeg ju wàcc raay bi mu jëlaat la teg la ci raay bi.
Maa la wax de.
Jeeg boo xamante ni nii jonge woo Tàkko dina la wax ni la damaa bëgg nga jonge, tubarkalla, wax la, conseiller la, ba pare nag jox la ay yëf. Ba tax na nee naa la émission Jaljali saa su nekk rek nii lay doon. Nee naa la suñuy plateau day am ay calma njangaan, nee naa la day am ay jolli, day am lu ko saf. Tey jii dañoo xëcc Tàkko ci musóor, beneen yoon dañuy daal di indi fii ay fer yoo xamante ni tubarkalla.
Fer yi may waajal.
Nee naa leen Yow mii.
Ay fer yi may waajal.
Yow mii.
Fer yi may waajal. Non, dama bëgg yéen ñëpp bu leen yem ci dégg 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 fer yi. Fer yi may waajal.
Yow mii. Defaroon naa feru tàndarma, coow li bari. Ma def fi feru raisin, coow li bari, waaye Tàkko ne na fer mi waajal Dina fay fer yooyu yëpp.
Fer bi may waajal.
Yaa wax lii.
Ay fer bi may waajal.
Dina yëngal réew mi.
Ay fer bi may waajal. Góor bu amul fit.
Waaw.
Bu ma seetaan. Góor bu ragal jabaram.
Bu mu la seetaan.
Bu ma seetaan.
Yaa dégg lii.
Jéeg bu amul feeling woowuma la.
Ci fer gi.
Waaw.
Waaw, kon noonu lay demee saa su nekk rek. Tàkko, dañ lay bàyyi bàyyi rek ak askan wi nga daal di tàggatoo ak ñoom. Xam naa tey kontaan na.
Non, billaay, man sax doyalu ma.
Dëgg la.
Man sax doyalu ma, ndax vraiment émission bi neex na.
Waaw.
Day ngay mel ni ku nekk sa biir kër, xam nga rek. Vraiment dañ lay yaatal.
soulagé wu. Macha Allah.
Macha Allah, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen émission incha Allah, ñu indil leen fer goo xamante ni si du lu bët di xool sax.
Ba nopp di ko gis.
Ba nopp di ko gis.
Kon jeex na, tubarkalla, noonu rek lay demee saa su nekk. Nee naa la Daba Ceena rek, chaque émission Jaljali mu indil leen loo xam ni bu ko nit ñi seetaanee rek dañuy daal di bëgg. Noonu la ñuy daal di nuyoo ñi nga xamante ne ñooy waa régie, ku ci mel ni Bijou tuuti ak mbay mi nga xamante ni tubarkalla ma nga foofa ñuy liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaye nag tey nag damay gërëm sama jeeg bi, xayta mu bànn silla, taalibe Serigne Saliou bi. Bànn silla ma yónni ci yow te wàññi ko waruma, muñal nga ko, yaa baax, yaa ko toog nag. Nee naa la doxoo waxoo bëggoo daray kenn, li sa jëkkër am ci nga yem, lu mu amut it nee naa la kenn xamu ko. Ba tax na xayta dama naa la doo ñu duggee marché te doo ñu saam di jaay, lu ñu am ak lu ñu ñàkk kenn xamagu ko. Yaayu Serigne Saliou, borom njàppandal ak njurul, borom njoowaan gee caroon xay ga séeri foto jong, waaye dama naa la chéri Ami Jaw, sama chéri man mii Daba Ceena. Xayta dama lay ñaanal gudd fan ak wér. Ñun ñi nga xamante ne yow yaay suñu sang, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy say taalibe, ñu ngi raam ci sa kanam di la ñaanal, di la jéggalu. Chéri nday yirim, chéri joor ak abisil la. Ah xayta, yow guddal fan rek, dundal ban naa ma fi yónni, waxal naa ko ko. Jërëjëf, ñu def noonu rek beneen émission ak beneen invité.